Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñi fi ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tamlawu arkaana arjail xarshi wa ma xawaahu wa taxuulu baynana wa bayna charri wa man nawaahu. Kon salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne nii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak i ñooñam, julli sëlmal barkeel ci Seydina Muhammad ak i ñooñam. Julli goo xam nag day fees dell xaras ak li xaras ëmb, waaye di ñaan Yàlla fegal ñu aw ay ak képp ku yéene aw ay. Kon jëmmi salaatu gi loola la. Allahumma mooy yaa allahu rek, ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp a ko soxlaal. Yàlla nga julli salli gi mooy assanaau alayhi fil mala'il a'la, tagg gi Yàlla di tagg yonent bi ca gàngonaayam ga ca malaaka ya, loolu mooy julli Yàlla ci yonent bi. Waaye na nga dollee wóolu ci moom, dollee barkeel ci moom, moom sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy sangub mbindeef yi, mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki méngoog ñun, Mawlaana, mu am wilaaya ci ñun. Loolu nag taxbiir la ci cofeel ak màggal. Kon sàkku ci sunu borom mu julli sëlmal barkeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sokkee teg wa ala ali sayyidina Muhammad. Waaye ali sayyidina Muhammad nag mooy ahlu baytam al attahar, mooy ay jege ñaaleem ñi gëm Yàlla. Kon julli ci yonent bi ak waa këram ak ay ñoñam. Salaatan tamlawu arkaana arjail xarshi wa ma xawaahu, julli goo xam ne day fees, maanaam julli gu bari, julli gu màgg ci qualité ak quantité, gu fees dell arkaanal xarsi, mooy koñu aras ak atraf xars, te al xars mooy mbindeef mi gën a màgg ci li Yàlla bind. Wa ma xawaahu ak lépp lu aras ëmb rek. Kon julli gu mag, julli gu rëy, gu toll ne bi xaj mil kaw ne bu toll ne univers bi ak la ca kaw, ngir yonent bi moo toll noonu, moo yaatoo noonu, moo dajee noonu. Waaye wa taxoolu baynana wa bayna charri wa man nawaaw, julli googu nag nang ci dox sunu diggante ak aw ay, sàkku Yàlla aar ko ci ayu àddina ak alaxira ak képp koo xam ne ni dañoo yéene aw ay, moo xam nit la wala jinne. Kon salaatu gi na nekk wasiila ngir wattuñu, sàmmuñu ci bépp lor, moo xam lor àddina la ak alaxira ak képp koo xam ni yéene nañu aw ay, moo xam nit la wala moo xam soyaatine la. Kon salaatu gu am solo, gu am doole mi ngi noonu. Képp ku Yàlla, ku bëgg Yàlla wattu la ci aw ay, wattu la ci ayu ñi bon ak ñi yéene lu bon, del julli ci yonent bi ci salaatu gi. Salaatu gu am doole la, gu am solo la, gu bari maanaa la. Nga xam ne julli goo xam ne day fees dell aras ak aras ëmb. Loolu kinaaye la ci yaatuk julli gi ak màggaayam ak réyaayam, ndax aras mooy mbindeef mi gën a màgg. Kon képp ku bëgg a mucc ci ayu képp ku yéene lu bon ak ku la yëpp ku la yéene lu bon ak lépp luy lu bon, del julli ci salaatu gi. Bu la neexee nga di ko julli 33 66 12 fois 92 1111 ba ci kaafi 111 313 Ba 1000 wala lim boo ci man rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.